Ñu taxawoon neneen. Ñun li am ci réew mi, ñëpp ñoo ko naqarlu, parce que suñu famille ci la ñu bokk. Mais dama ni ñi faatu dañ leen a war a delloo njukkal, delloo leen seen ndàmpaay, parce que dañoo faatu ci seen démocratie. Waaye gis nga réew moo xamante ni dafa ñaar, maanaam jaar si yoon, mën a continuer liggéeyam, lépp lu fi am lu nekk bu ñu ko jéggalee dañuy continuer dox, parce que nag ñi faatu mun ñu ñëwaat, seeni parents ñi ngi fi, ñi nga xam ñoo yàqule seen liggéey ñi ngi fi, ñi am ay gaañu gaañu ñi ngi fi. Ñooñu état Sénégal jël na engagement pour dàmp leen, malgré que mun leen a fay, mais lépp loo xamante ni def nañ leen ko, ñoom luñ méritoo la. Mais li ko def ak ñi ko deflu noonu, ñi ko def ak ñi ko deflu, ñooñu xawuma ko, yow xamoo ko. Loolu bu fekkente ne ñun ñi xamagun ko, te jàpp naa ne ñun ñëpp war nañoo wax ni loolu na feeñ. Mais lii ñëw na, képp ku fi nekk ëllëg président de la République, bu la neexee nga dugal loi boo xam ne day abrogé li. Mais man li ma ñor te fekk ma fi ma nekk député, loi bii nga xamante ni mooy loi amnistie bii nga xamante dafa nekk amnistie générale pour jéggal ñëpp ñoo xamante ni tey ñoo defoon ay manifestation, ay communication, wax loo xamante day tax ñu jàppalante leen ci kaso bi, ak tuuma leen loo xam ne day tax ñu tëj leen ci kaso bi. Ñenn ñi nekk ay candidat war a campagne, campagne wul, ñenn ñi nekk ay candidat yoo xam ne seen dossier corruptionnel moo tax nekkuñu candidat. Ñoo ñëpp ñu dañ leen koy jéggal pour ubbiwaat yëf yi, tàppi xol yi. Loolu jàpp naa ni loolu képp ko ànduloo si da nga ko wax rek pour que nga bëgg bës wala nga bëgg maanaam. Waaw, mais dama ni man famille détenu si laa bokk. Man la, man famille détenu yooyu man la njëkk a tëj. Man famille détenu yi, man dama ne man li ma lay wax, famille détenu yooyu, famille détenu yi, man mii ci laa bokk. Man la njëkk a tëj ci kaso bi. Macky Sall tëj na ma ci kaso bi pendant un mois, maa ngi Rebeuss. Mais gis nga kaso bu tëdd kaso, ku tëdd kaso ak ku génn kaso, lan moo tax que maanaam nga mën a développer sa réew? Mooy nga liggéey. Liggéey boobu nag Macky Sall mun lu ko may, Ousmane Sonko mun lu ko, Cheikh Abdou Bara mun lu ko may. Gis nga fekkoon te loi amnistie c'est la première fois Sénégal, suba la ñuy mën a wax. Mais président la bu fi ñëw def nga ko, te ban koy def am na ñu ànd si loi bi, am ñu si ànd si loi bi. Mais man li ma concerné, man loi bi dinaa xeex ba mu jàll, parce que dana jàll Assemblée nationale. Lii maa leen ko wax, parce que dinaa ko wote, dinaa convoquer député ñu wote ko, parce que lii mooy njariñu réew mi. Mais loolu àggun si man même majorité beeg ñàkk ma.
Waaye li fiy des mooy li ñenn ci askan wi, du ma wax ñëpp, mooy ñi nga xam ne ñoom ngeen représenté, dama koy bamtuwaat, nga xam te ne njabootu ñi ci ñàkk seen i bakkan. Ñoo taxaw barki démb Ndiaye def manifestation.
Oui.
Ñoom li ñuy sàkk mooy justice.
Oui.
Li fi am nañ ko leeral, parce que situé nañ ay responsabilités, am na ñoo xam ne sax liggéey nañ ci ba naan lu mel nii, est-ce que duñ ko yóbbu ci CPI. Def ci liggéey boo xam ne gis nañ ñoo xam ne dañ taxaw faat ay gune. Mu leer.
Xam nga dama ni man li may wax rek fi 2021 ba 2024 fekke naa lépp. Man mënu ma joxeñ kenn ni yow yaa rey nit. Waa déglu ma rek, la ma wax nee naa ñi nga xam ne ñoo def loolu, li nga xam moom la si yoon wax, ndax lii loi yoon la. Yoon bu fekkee dafa war a jàpp nit, yoon war a def loo xamante ne mooy tax ñoo ñu jàpp ñu bàyyi leen, kooku yoon yoon la. Mu metti yoon la, mu ñàkk metti yoon la, mu jaar yoon yoon la, mu jaaru yoon yoon la. Macky Sall am na sañ-sañ def li mu def. Man député la. Ñi nga xamante ne ñoom lañ faat, demoon naa si pacte de Bignona. Tey jii ña nga xamante ñoo àndoon ak ña Macky Sall doon faat ñooñu, tey ñu ngi si opposition bi. Ñoom Mimi Touré ci li ñu bokk si opposition bi léegi, te ñoom ñu ngi woon si nguuru Macky Sall. Waaw wala déet? Mame Boye Diao jamono mi ngi si nguuru Macky Sall, Aly Ngouille Ndiaye mi ngi woon si nguuru Macky Sall, tey ñu ngi si opposition bi ñoom ñëpp. Damaa jàpp ne gis nga ligne bi, bu fekkente ni gémmañ bu waxul dëgg wax fen. Man dama contre Macky Sall 12 at yëpp. Li ma ñor mooy li may def nii, dama ko jël sama courage, sama deux mains, sama responsabilité, xëylu ma si kii wala kee. Man Cheikh Abdou Bara Dolly, député Assemblée nationale, nga xamante ne bu ma wote loi bi dana jàll, dinaa wote loi bi mu jàll pour ñu mën a baal ñi nga xamante ne ñoom ñëpp la doon topp, rawatina ñi nga xam ñoo yëngu si mbirum politique. Ëllëgi si biir ñoom bu ñu jotee réew mi, kenn ku nekk am nga sañ-sañ nga ni lii nga xamante ni maanaam moom lañ defoon 2024 te jëru yoon, am nga sañ-sañ boo amee majorité nga jël réew mi, bu la neex nga abrogé ko. Waaye la ma ñor mooy jamono yi nii dañuy bind sama tur, man maay député bi njëkk a jóg jël sama engagement ni loi bi dinaa ko wote, dinaa ko wote suba, dinaa ko wote ginnaaw suba, dinaa ko wote ginnaaw suba, te loi bi dana jàll Assemblée nationale incha Allah.
Mais honorable, pourquoi njëkkuloo wax ni ñi nga xam ne dañ leen tuumaal ne ci mbir yi depuis 2021 ba 2024, lu tax sàkkuwoo yoon leeral ba ñuy ne diw ak diw ñoo ko def? Parce que lim nga fi Senghor, lim nga fi Abdou Diouf, lim nga fi Abdoulaye Wade, mais ñoom dañu xaar ba justice pare complètement.
Déedéet, déedéet, si xaaru mu pare, parce que rebelle yi Casamance amul atte, amul atte.
Ñuy soog a jël
Maître Babacar Seye, d'accord, su si pare woon na. Loi SA la.
Mais loolu am na, mais bu dee jël Abdou Diouf amul atte, parce que dafa waxoon ne comme Casamance am nay jafe-jafe te ñi nga xamante ñoom lañ jàpp ne ñoo doon rey ni ñëpp xamuwul leen, nañu wax jàmm boo xamante dañu def jàmm boo xam pour Casamance am jàmm ak dal, képp koo xamante ne yaa ngi woon foofu si rebelle ñu baal la. Loolu c'est pas la première fois. Léegi nag li nga xamante ni mooy li am fii nii may wax ak yow si jamono opposé, parce que tey li am Sénégal am na réew yu ko ëpp yoo xam ne am na fa, parce que nee naa la boo jëlee Rwanda amoon na fa, Côte d'Ivoire moo gënoon a metti. Gis nga nit, loi dafay am ñu muy arrangé, am ñoo xam du leen arrangé. Loi noonu la demee, loi bu man doon, parce que loi bi ñuy def criminalisation homosexuel, gis nga fii nii ñëpp ñoo taxaw, Macky Sall taxaw lànk. Loi bu jàlloon ñun arrangé woon nañ parce que ay kilifa diin la. Loi bii Sénégal a tax, du Ousmane Sonko, du Macky Sall, du Demba, du Samba. Ñun comme député de peuple lan ñu indi ab projet de loi boo xam ne bi ñu ko jàngatee xam na ni li njëkk maanaam exposé motif bi li mu si njëkk a tënk, ku jàng loi bi mooy daf ko def pour dalu réew mi, pour jàmmal réew mi, pour baalante, pour fàtte, pour que jéggalante, pour Sénégal mën a continuer. Ndax tey jii bu fekkente ni tey jii defuñu ko tey, ëllëg ku jël 2024 réew mi, au lieu que nga liggéey, la ngay njëkk a def mooy da ngay tàmbali fayantu pour que loolu bu doo mën a liggéey 5 ans yi nga xam mooy njëkk yi. Bu fekkee daf ko def pour boppam, mais loolu la ñëpp wax. Mais nit ki bu defee dara moom bu 85% na nekk boppam, mais li si am solo mooy au moins am na 15% yoo xam ne nekkul boppam. Te li ma ñor mooy ëllëg si biir ki jël réew mi, comme moom ni mu ko amul loi pour mën ko indi, ëllëg ku gëj jël réew mi mën nga amaat beneen loi boo xamante mën ko abrogé. Mais man li ma ñor tama fekk ko daal, député bi ma doon, bi ma xoolee loi bi, sama ngor ak li ma gis loi bi mayuma ma taxaw di def politique politicien wala may wax loo xamante dafay neex ay nit wala nang. Gis nga loi bi ma jàkkaarloo ñoom la ma leen wax lii, ñi leen rey dañ leen a war a jàpp tëj si kaso bi. Wax naa leen ko, dem naa def pacte de Bignona bi nga xam ne loi bi ñëw, la ma wax mooy loi bi dafa war a am accompagnement, parce que ñi faatu dañ leen a war a indemniser, jàppale leen, ñi ñàkk seen liggéey noonu, ñi nga xam ne seen am ay blessés ñu def leen noonu. Mais loolu état Sénégal jël na engagement, accepté na loolu. Léegi ñoom ñëpp am na si ñoo xam ne taxaw nañ fii, ñi nga xam ne dañoo leen sànni ay cocktail molotov seen biis yi, seen famille taxaw ne ñoom da mën na leen a jéggal, wax nañ ko fii si TFM. Kon jàpp naa ni kenn ku nekk ak ni nga xam mooy sa degré ak ni mu demee. Mooy ñun li ñu ñor du fi polémique, lii mooy loi bi, lee mooy loi bi. Loi bi daal mi ngi nii, ñetti paas la. Lii mooy décret bi nga xamante ne mooy composé li nga xamante ne moom mooy loi bi numéro 05 2024. Lii mooy décret bi nga xamante ne président de la république ak premier ministre ñoom ñoo ko signé. Lii mooy expo motif bi nga xamante ne moom moo waral loi bi. Lii mooy article yi nga xamante ne ni tey article yi ñeenti article la ba cinq article la. Article yi ku ko lire lépp lu jëm ci mbirum amnistie fii lu nga koy tënk mooy képp ku ñu topp ci lu mu mën di doon dossier bi nga xamante ne mooy nu mu tudd Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, dossier Adji Sarr bi, dossier beneen bu man doon ay communication boo xam day tax que maam ñu jàpp la ak ñi nekk bitim réew di def ay live, ñoom ñëpp bokk na si. Ba mu des maanaam ba mu des crime financier. Crime financier bokk si, crime financier bokk si. Lii jëm si crime de sang la ak maanaam manifestation yi, loolu lañ si def de politique. Mais li nga xamante ne moo jëm si rapport Covid bi, kooku man 2024 bu ma jëlee réew mi, incha allah dinaa activer li nga xam mooy Cour des comptes, ñu topp ñooñu, parce que loolu la yoon wax.
Jàppoo ni loi bi loi bu xam ne day encouragé impunité la, ndaxte nag quand même loi bi bu ñu ko voté, quand même nguur gi di ñëw dina am sañ-sañ def ay lu mu nar a def, ay njombeem, ay généraux def lu leen neex wala ay forces de l'ordre rey ay nit, ñun ñoom am sañ-sañ am.
Waaw, mais xam nga yow noonu nga ko jàngatee.
Est-ce que lii du tax mu nekk benn genre impunité, installé impunité?
Waaw, yow noonu nga ko jàngate, mais man jàngatuma ko noonu. Man li ma ko jàngate mooy loi la boo xam ne dafay indi dal li amoon ñu fàtte ko ëllëg si biir képp koo xamante yaa ngi fi nga bañ a def li, ndax parce que gouvernement bi tey jii lii nga xam moo ñu dal lépp bu ñu ko yóbboo ëllëg si biir kenn gouvernement bi ñëw dana xool ni lii nga xamante ni mooy li jàlloon du ñu ko yóbbaat pour mën a amaat leen li nga xam mooy comme même chose. Te loolu jàpp naa ni réew moo xamante ni nar naa dox du développé, du nekk si sukkandiku di fayantoo ko xeex, parce que tey réew mu fayantoo ko si xeex doo développé. Parce que nee naa la Côte d'Ivoire moo gënoon a garaaw Sénégal, te bi ñu amee si ñoo ñëpp tàmbali na liggéey ba par ñoo ñu raw tey ji ban dem tey ji ba mën a organiser ay coupe du monde. Kon Sénégal tant que situation bi passé wuñ ko, élection am, ñoom ñëpp ñu mën a bokk, muy élection inclusive transparence, Ousmane Sonko mën a génn bokk, ndax buñ ko baalee lii dossier bi ko kale woon ci conseil pour mu nekk candidat, dossier ba day effacé wu, bu nu ubbiwaatee automatiquement day bokk. Kon jàpp naa ne loolu képp koo xamante ni bëgg nga démocratie, bëgg nga réew mi, taxaw nga pour que dëgg am, da nga ko wote. Parce que man li ma ñor nee naa du Cheikh Abdou Bara Dolly, mais xam naa loi bi loi la boo xam ne loi jàmm la, parce que loolu lañ si tënk, joxuñ si leneen. Loi boo xam jàmm la, woote dal, ànd ñoo ñëpp ñu bokk liggéey réew mi, loolu lañ def si loi bi.
Lu tax mu wóor la ni bis bu loi bi jàllee Ousmane Sonko dana génn?
Dañ ko say bind, yow liir nga ko, Liir nga ko.
Dina ko nangu. Waaw, man waxuma man kay.
Dama ni yow liir nga loi bi.
Moom laa wax.
Dama ni moom yow liir nga loi bi.
Loi bi li ñu si def mooy képp ku ñuy topp ci mbirum crime ak mbirum corruption, maanaam diffamation yëpp ci la bokk, lépp la ñuy baale, loolu ko ci la bokk.
Waaw, kon léegi Ousmane ngay am yaakaar que ni Ousmane Sonko ci la bokk ak yow ak keneen keneen. Est-ce que loolu la Conseil constitutionnel di décidé?
Dama ni
Wala 19 yi ñu jàppoon ñëpp dañ leen di fat ñenn ñëpp?
Non, man la ma wax mooy mbirum loi bi tax ñuy wax. Dama ne bu loi bi jàllee, dossier politique boo xamante taxoon nga ñu téye la wala dossier judiciaire ci Conseil constitutionnel day dañ, da ngay bokk ci élection yi, waaw.
Autrement dit, 19 yi, maanaam 19 yi nga xam ne conseil.
Maanaam?
Waaw, dialogue bi biñ ci paree, dialogue bi li ñu wax ñun 19 yooyu nañ leen maintenir, mais nañ ubbiwaat ci liste bi nga xam ñoo déposé Conseil constitutionnel pour càmbaraat ko. Bu ñu ko càmbaree, Ousmane Sonko ci la bokk. Bu fekkee amul dossier judiciaire boo xamante ni lii baal nañ ko, su waa day nekk candidat. Ci lay tege. Xanaa li nga xamante ne maanaam moom mooy dialogue boo xamante ni, ndax dialogue waxtaan boo xamante ne moom lañ tënk, def li nga xam mooy consensus, jox ko conséquence moo dogal. Bu conséquence dogal, ñëpp ànd si lu mu wax baax na.
Ubbiwaat boobu noonu, majorité des candidats d'accord uñ ci.
Ah Mais ko waaw, moo su constitution parce que.